Ma limal la Ibnu Daqiqul Iid dafa ne gàmmu bidaa la. Ibnu Kathir dafa ne gàmmu bidaa la. Ibnu Taymiya dafa ne gàmmu bidaa la. Ibnul Qayyim dafa ne gàmmu bidaa la. Ibnu Rajab dafa ne gàmmu bidaa la. Ibnu Muflih dafa ne gàmmu bidaa la. Ñii ñëpp ñoo bokk ak Suyuti benn jamono.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyuwaat, di ziyaare waat, di baalu xaq, di bàyyi xaq. Te dañoo bëgg a ñëw ànd ak Alaaji Alpha. Alaaji Alpha, d'abord maa ngi jaajëfal Serigne Khadim Ndiaye, macha Allah, ubadi rabbihi, def na ci vidéo bu am solo, leeral li ëpp solo tamata leeral ci vidéo bi. Waaye dañoo bëgg a ñëw dal di ci yokk dara lu tuuti rek. Mooy Alpha dafa wax ni Ibnu Kasir da di jàng. Ibnu Kasir la commencé lim, commencé na lim na ay borom xam-xam yu bare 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 ba boole ci Ibnu Kasir. Waaye nag Ibnu Kasir dañoo bëgg di xool moom Ibnu Kasir, jël ko moom personnellement, lan la wax ci gàmm, lan la wax ci gàmm. Bu ñu demee ci Albidaaya wa Nihaaya, am na lu mu fa wax. Foofu rek lañ gis nag foo xam ne wax na ci gàmm, gisuñu feneen. Bu dee gis na feneen wala moom mu am keneen ku gis feneen, na indi kooku moom, yaakaar naa bu ko gis. Aywa, kon dañuy dem ci Albidaaya wa Nihaaya. Bu ñu demee ci tome numéro 17, page 260, page 260 ci yenn tabon yi, Ibnu Kasir bi muy tarjamaal kooku ñuy wax al malikul Muzaffar, Muzaffaruddin Ali ibnu Boktikin. Ñi lay waxee texte bi: Muzaffaruddin Ali ibnu Boktikin, Ali ibnu Boktikin, ahadul ajwaat wassadat al kubra wal muluk al amjad, lahu asar xasana, wa qad amara al jaami al muzaffara bi safxi qaasiyun, wa kaana qad hamma bi siyaaqati al maai ilayhi min maai barzata, fa manaahu al muazzam min zalik, wa qad i'talla aw wa'talla bi annahu qad yamurru ala maqabir al muslimin bi as-suquux, wa kaana ya'malu al mawlid al sharifa fi rabi'i al awwal, wa yaxtafilu bihi ixtifalan haa'ila, wa kaana ma'a zalik shahman shujaan batalan aaqilan aaliman aadilan, rahimahullahu taala. Wa qad sannafa الشيخ أبو الخطاب ابن دحية له mujalladan fi lmawlid annabawi, sammaahu التنوير في مولد السراج المنير، fa ajaazu ala dalik bi 1000 dinar. Ba texte bi jeex. Kon Ibnu Kasir bi muy tarjamaal kooku ñuy wax Malikul Muzaffar, nga xam ni moo njëkk a def mawlid ci bu ñu demee ci Albaais ala inkaari bidaa wal xawaadis, ki ko bind di Abu Shama al Maqdisi, muarrix bu mag, la mu saxal mooy ki njëkk a gàmm sax mooy ku ñuy wax Malla Omar. Malla Omar, Malla Omar ku baax, loolu la albaa borom Albaais loolu la saxal. Waaye nee na Malik Muzaffar bi ci moom la ko gisee mawlid bii. Ibnu Kasir bi mu dikkee ci buur bi, lii mu fi wax leer na. Texte bi bu ñu koy firi, liñ ci fekk mooy te di kii mooy buur bi ñuy wax Malikul Muzaffaruddin, noonu la tudd, doonoon buur bu baax, bokkoon ci sang yi gën a tedd te gën a baax lool, amoon ay jaar-jaar yu rafet. Nee na moo doonoon ki nga xam ni moo yokkoon jumaa yi Muzaffar. Jumaa yi Muzaffar moo ko yokkoon, moo ko yokkoon. Yokk yoonu murit baaxoon na ñoo yokk jumaa lool sax, ñu xam seen histoire, masha Allah, ndeysaan, fii lañ koy jëlee. Naka noonu ci jumaa ja liggéey na fa liggéey boo xam ni commencé woon naa xëcc ndox mi pour mu dikk ci jumaa ji, waaye ku ñuy wax al-Muazzam moom moo ko tere woon, parce que dafa gis ni ndox mi mën naa am mu dugg ci armeel yi, mu bàyyi mu sedd. Dégg nga, mu ni Ibnu Kasir bi buur bii da daan gàmmu, da daan gàmmu, daan ko feete feete mu rëy, daan ko feete feete mu rëy. Waaye lim ci loolu mooy lii, maxallu shahid bi ci texte bi mooy lii. Ibnu Kasir dafa saxal ni buur bi jàmbaar la woon, boroom xel la woon, boroom xam-xam la woon, ku maanu la woon. Mi ngi ci texte bi, leer na, ku maanu la woon bu pare nee na daan gàmm. Loolu doyatul, mu indi muhaddis bu mag, muhaddis la, mooy Abul Xattaab ibnu Dihya, moo ko ci taalifaloon ab téere ci nit ñi gàmmoo. Buur bi fayoon ko 1000 dinaar, fayoon ko 1000 dinaar. Kon Ibnu Kasir li mu wax ci gàmmu mi ngi nii. Bu dee am na leneen nag, am na ñoom salafiya, alwahabiya, képp ku ci am lenn rek loo xam ne Ibnu Kasir wax na ko ci fu mu dàqee gàmmu, texte bu leer na ko indi. Yeneen boroom xam-xam yi nga xam ne wax na ci Loolu ku topp vidéo Sëriñ Xaadim bi leeral na ci, amul kenn ku ko dàq ci gàmmu. Beneen côté ba Sëriñ Xaadim leeraloon na ko. Kon fii lañ bëggoon a indi ci côté bi rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf. Kon kooku mooy Alaaji Alpha moo gàmmu gi ñu ngi jërëjëf.